Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، وعلى غير قديمه في العبل المتين، وعلى من أفارهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallama, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan saa borom bool ñu bal xaq yépp. Mu mel ni tey ñoo ngi ci àllarba ju mujj ji ci kooruk 2025, seen yóbbalu koor ngeen di ko doon, ngeen di ko ànd ak Serigne Mass Sall fii ci cabinet Tawfekh TV. Mu doon suñu mujjantelu jotaay, di ñaan saa borom jotaay yi am yépp suñu borom defal ñu ci digg ak topp, te mu defal ñu ko ak jaamu Yàlla, te su ñu ko defalee ak jaamu Yàlla, mu nangul ñu jaamu Yàlla gi. Di ndokkel ñi nga xam ne depuis booba léegi noo ngi ànd ak ñoom ci wàllu waxtaan wi, ak ñiy teewlu ak ñiy déglu, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaare bu baax. Di ndokkel bu baax nag ñooñ alquranul karim, ñi nga xam ne bi weeri feeñee ba léegi ñoo ngi ci alquran ji di jàng seeni waqaf, yokk seeni waqaf. Noo ngi ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala, liñ fi jàng ci alquran ci weer wi yépp, yal na Yàlla nangu bépp kaamilu alquran bu ñu jàng, te su ko nangoo mu ful ko. Waaye ya nga xam ne am na ak njuumte ngir mata doomu aadama, lépp suñu borom jéggal ñu njuumte yooyu nen, moo xam xaraf la wala maska la wala sidda la wala baat la, su ko ñu jéggalee ba pare mu wutu la ñu ko aw yiw. Waaye di beral cant nag ñi nga xam ne ñoom dañ ko doon taxawee ci jàkk yi mbaa jumaa yi waa mbaa daara yi, nga xam ne Guddi gële ñu jàll ci lañ xatmu ñoom ñëpp, ñuy ñaan seen ñaan yi suñ borom nangu ko. Waaye di ci sant bu baax nag sëñ Fallu Mbàkke imam moom sëñ Gade Mbàkke mi nga xam ne aw njàngam foo ko dégg rek da nga xam ne kii day ci sëñ Fallu la bàyyeekoo. Keneen ku ko mën di jàng te damay xam ne sëñ Fallu lay roy, muy njàngin moo xam ne ci moom la ko saa borom jaarale mu génnee ci gémmiñam gi fa tabaraka la, muy njàng mu leer nañ set wecci di saar si xolu jullit yu bare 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 bare. Ñoo ngi koy ñaan suñu borom sàmm ko te wattu ko. Moo taxaw fële ci jumaay Tuubaa ji mag ji. Waaye di ndokkel bu baax ñi nga xam ne ñoom tamit naafila nañ kaamil, moo xam ci jàkka la wala juma wala daara la. Waaye di nuyu bu baax sëriñ As Buso mi nga xam ne mooy taxaw jumaay sëñ Mbàkke Buso ji, di ñaan suñu borom dolli ko wér te dolli ko tawfeex moo ahlu Buso bi yépp. Waaye suñu borom yokk leer sëñ Mbàkke Buso, suñu borom barkeel njabootam, te nii mu leen tënkee ci yoonu siraatul mustaqima, tënk leen ci xam-xam, suñu borom saxal leen ci loolu te barkeel. Mel ni sëñ Modou Bousso, sëñ Cheikhouna Bousso, sëñ Fallou Bousso, nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ñoom ay borom xam-xam lañ. Ba ci sëñ Mamour Bousso mi nga xam ne mooy imaamu ratib bu juma Mubarak ci bésu juma ji, ñoo ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax. Waaye di nuyu suñ dem di dem ba Baxdaan nag, fekk fa sëriñ suñu xarit, suñu wëllëre, sëriñ Saliou Fall mi nga xam ne mooy taxaw naafila foofu neen ci jumaay sëñ Abdou Xaadir gi nekk Baxdaad. Ñoo ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax, di nuyu sëñ daar yi ci biir Baxdaad yépp. Suñu limee dañuy juum, waaye bu ñu tuddee sëriñ Saliou Fall mi nga xam ne mooy taxawu naafila gi ci jumaa yi Baxdaad gi, yóbbaale nañ sëñ daar yi ne ci Baxdaad yépp. Di siyaare mbokki jullit yi yépp ñi nga xam ne depuis weer feeñee ba léegi ñu ngi góorgóorlu di nab nabu ci ndigal gi nga xam ne suñ borom digal na leen ko. Mu mel ni ñoo ngi ci fan yu mujj yi, muy fan yoo xam ne fan yu tiis la, fan yu daw yaram la, ndax ngëneel li nga xam ne moo ngi tàggatoo, waaye yiw wu bari wi nga xam ne moo ngi tàggatoo. Waaye lu mu gàtt gàtt rek ñu fas yéene takk ak laxasaay, fas yéene sëf ko sëfa sëfa sëf ba bu demee yóbbaale ngëneel goo xam ne daf ñuy jëriñ tey, jëriñu ëllëg, te Yàlla na saa borom nangu. Mu mel ni suñu borom tabaaraka wa taala saa su ne ay waxam ci jaam yi mu di ko firndeel ci jaam yi. Wa laqad karamna bani aadama gi mu wax saa su ne nga di ko gis ci jaam yi, moo waral ndeysaan teraanga ju bari yi léeg-léeg mu di leen ko digal, nam mu ci dara rek moom suñu borom, ndax ngir fonk gim fonk doomu aadama ak bëgg gim bëgg doomu aadama, rawatina ummatu sayyidina wa sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne suñu borom mënoon nañuy digal ba pare te ñu ci dig dara, waaye gis nga mu digal ñu ba pare dig ni ci dara, waaye mu tere ñu ba pare tamit diggaat ñu ci dara. Waaye soo xoolee lim ñi dig, lim ñi digal te dig ñu ko ca, moo ëpp fuuf lim ñi tere te dig ñu ko ca. Loolu yëpp day tegtale maam wa laqad karamnaa banii aadama ak yërmande gi nga xam ne suñu borom nekk na ci moom. Xam ngeen ne diggante koor ak koor day far bakkaar yu ndaw yépp, loolu rek fa bokk ci yërmande. Xam ngeen ne juma ak juma day far bàkkaar, jullik farata ak moromam day far bàkkaar. Mbokk yi, xoolal ma yiw yi, xoolal ma ji teraanga, xoolal ma ji yërmande. Ku la digal ba pare, ci biir digal ga nag mu wax la ne la li ma la digal soo ko defee ni ma la ko digalee, diggante boobu neen ak benn diggante leneen luy ñëw, loolee bépp bàkkaar bu ndaw boo ci def daa la ko jéggal. Lu mel ni koom kooru daaw ak kooru ren, jàpp ne kooru daaw ga ñi ko defoon ni nga xam ne noonu la ko suñu borom digalee, ba ci kooru ren gi li fi ne ci seen bàkkaar yu ndaw yëpp suñu borom jéggal na leen ko. Juma ak moromu juma niki noonu, julli farata ak julli farata niki noonu. Moo tax Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam ne wax ne julli daal ay mbiram yéem na ma, ndax léppam xéewal la. Su ko suñu borom tegee bànneex mu sant Yàlla, waaye su ko suñu borom tegee sama tey mu sant Yàlla, ndax yooyu yëpp xéewal la. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamina, Ñoo ngi ci fan yu mujj yi, di ñaan suñu Borom defal ñu ci tawfiix. Mu mel ni tey nag sëñ Ibrahim mi nga xam ne moom la ñuy ànd ci technique tey, moom waxtaan wi dafay doon waxtaan woo xam ne moom du nekk benn mawdo, ndax ci tàggatoo lañ nekk, dañuy laal fu ne rek, laal fu ne, waaye mu doon loo xam ne tamit dañ ciy jublu rek fàttali ak di soññaat ñi nga xam ne ñoo jàpp nañ ne ñun war nañ leen di soññi. Xam ngeen ne ci fukki mujj yi ñu nekk am la suñu Borom dëxëñ laylatul xadri. Borom xam-xam yëpp dëppoo na ci fukki mujj yi ci la ko saa Borom dëxëñ, waaye gën nañ ci dalalee xelu jullit yi mooy ci bési tool yi. Bési tool yi li ko mel ni 21, 23, 25, 27 ba 29. Alhamdulilah rabbil alamin. Ren ji nag mu tombeek tënk bi nga xam ne moom la Sayxuna al Xadim radiyallahu anhu tënk ca bayitam yoo yeneen. Ren ji dafa tombeek weer yi feeñoon guddik dimanche. Mu mel ni laylatul xadri gi 20 fan ak 20 guddi yi ak juróom-ñaar mooy laylatul xadri, di tombeek alxames ji di ñëw, incha Allah rabbi. Ñuy ñaan saa Borom yóbbuñ ci ak jàmm te saa Borom defal ci tawfiix. Mu mel ni suba ak jàmm ci kàttanal Yàlla, bu jant bi sooy bañ dog, laylatul xadri commencé na door ba keroog ngay dégg salaatu xayri mina nawmi. Mbokk yi, loolu day feeñaa tamit ci ndeysaan suñ Borom bëgg gi mu bëgg doomu aadama yi ak fonk gi mu leen fonk. Digal na nga woor ba pare, mën na la bépp jëfi doomu aadama nag, comme nañ ko waxee woon keroog, ba jëfi doomu aadama ñeel na boppam, waaye nag koor gi man saa Borom maa koy sàmmal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Ba pare mu digle ci biir weer woowu neen genn guddi goo xam ne xayrun min alfi zahri, moo gën junney weer. Mbokk yi, xoolal ngëneel gu toll noonu, xoolal yërmande ji toll noonu nen. Xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moom la ko saa Borom defal. Kon ñu war a góorgóorlu lu baax nag ci fukki yi mujj yi, rawatina bi ci tool ya. Borom xam-xam yaa ngi génn di joxe ay julli rek ngir yërmande, ngir soññee rek. Waaye bu kenn sàggan, bu kenn tayala tayala tayal ba fukki mujj yi jaayante wa ci ba am ci ñaari rakk yi nga xam ne moo gën a siiw ci guddig laylatul xadri. Saa bu guddi jotee rek nga def ko ci fukki mujj yi ba fukki yi jeex ba weeri feeñ, amaan na attaa nga dajeet ngëneelu laylatul xadri googu neen. Te ñaar rakk yi mooy Fatiha benn yoon, Lixlaas. Lixlaas mooy bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, ba saar wa jeex, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, nga def ko ñaari rakk sëlmal. Soo paree nga def astaghfirullahi alazim lazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum, wala nga ne astaghfirullah wa atubu ilayhi. Suñu Borom bëri na yërmande. Mbokk yi, loolu ku ko def, suñu Borom dana la goreel la ci safara, waaye tamit dana la boole ca ñooñ ajana yi ak xéwal yi yaatoo yaatu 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 yaatu. Mais mel ni kon guddig laylatul xadri bëri na ay ngëneel ci nekk. Soo xoolee tamit baat yi nga xam ne sopp nañ lool ku ko wax ci guddig laylatul xadri, ndeysaan, baat yooyu neen bu fekkee ki koy wax teelu na ko tax xam baat yi, da nga gis ne kon ndeysaan suñ Borom yërmande gi ci moom ci xeetam yi day feeñ saa su ne. Mooy lan? Mooy allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anna. Seetal ma mbokk yi baat yooyu neen: allahumma yow buur bi, allahumma yow Yàlla, innaka naka yow, afuwun jéggalaa kon nga, innaka naka yow, afuwun jéggalaa kon nga. Waaye li ngay nekk jéggale jéggale yem nag, tuhibbu afwa, da ngay bëgg saa su nekk la jéggal. Xoola suñ Borom, saa bu jant bi fenkee, suñ Borom mu ngi xool waa suuf di wax: seen samay malaaka yi, xoolal leen ma ban jaam moom mooy jéggalu ma jéggal ko. Su jant bi soyee ba keroog jant bi fenkat ci guddi gi, suñ Borom di waxaan malaaka yi da leen: xoolal ma jaam yi ci guddi gi, kan mooy jéggalu ma jéggal ko. Wax ne su yéen malaaka yi, rawatina malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci mbaggum ndeyjoor mi ak mbaggum càmmoñ mi, muy Atiit ak Raqiit, xoolal ma ñooñu, xoolal ma ñaar ñooñu nen, Saa bu jullit bi defee lu baax, suñ Borom ne leen bind leen ko fa saase. Te su ngeen bindee benn, na ngeen ko defal yeneen juróom-ñeent ci wet gi, muy 10. Te moom Yàlla sax mën naa mu ne leen fas leen def ko, di ko def, di ko def, di ko def ba mu mat 70, wala sax lim bi suñu Borom nee na fi ñu soon lim bi sax kenn xamul ko ku dul man saa Borom. Waaye su jaam bi defee lu safaan bi nag, suñu Borom ne leen yëkkati leen seen xalimba yi, bu ngeen ko bindagum bàkkaar ba mu neen ba kere waxtu wi del si. Mbokki, xoole yërmande jooju neen. Su ko tuubut ngeen door ko bind. Su tuubut ngeen bind ko, heure bu dabaatalee tuubam gi te tuubam nga sell te mu bañ ci delluwaat rek, ngeen far ko. Xoolal mbokki yërmande jooju neen. Moo tax suñ Borom ne bu ngeen doon lim xiwal gi ma leen defal, wallahi du ngeen ko mën a lim. Mbokk yi, ku mën a lim xiwal gi nii? Ku mën a lim teraanga ji? Ku mën a lim barke bii nii? Kon mbokk yi, jullit dëgg dëgg dëgg, su xamee li ko suñ Borom defal, war na jaamu Yàlla ba mel ni tey la fi bàyyee ko. Na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: jaamul Yàlla ba mel ni tey, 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 tey nga fi bàyyee ko. Ba mu wóor na ba nga yaakaar ne tey da nga bokk ci ñi nga xam ne yow bokk nga ci ñi ñuy julle ci tàkkusaan gii di ñëw. Ba kii kopp koo xam ne jullit bi nga xam ne wóor na ko ne tàkkusaanu tey gii danañ ko sang, sang ko, jullee ko, wala lancim li des ci waxtu yi, bépp bàkkaar bu mu xam dana ko jéggalu saa Borom. Waaye dana dimbale képp ko mën a dimbale ci alalam su fekkee amoon na ko. Waaye dana laaye biir képp ko mën a laaye biir ca làmmiñam wa. Waaye dana jaamu Yàlla ci cëram ya, di julli ak a sëlmal, ndax lan? Bala muy faatu yóbbaale aw yiw. Moo tax Seyxuna al Xadiim wax ne bokk na ci ñi faatu, boo leen woonte ne leen: yéen ñi faatu, li ngeen soxla? Seyxul Xadiim nee na ñoom duñ soxla pour nga ñaanal leen de. Seen compte banque ya, seen njaboot ga, seen soxna ya, duñ la ci dénk dara de. Waaye la ñuy wax rek mooy: ak a neexoon suñ Borom delloo ñu suñu ruux ya, waaye delloo woon ñu àdduna, ñu jaamu Yàlla donte as waxtu la. Wa arqabul ashyaai lil amwaati raddu ila dunya mal hayaati walaw shuwatan la wax. Ndeysaan, xoolal ma loolu rek. Ñu fàttali li gën a bëgg. Boo leen waxoon li ngeen, boo leen laajoon tey li ngeen gën a bëgg, mooy rek suñ Borom delloo ñu suñu ruux yi, waaye delluwaat ñu àdduna bañ mën a jaamu Yàlla donte waxtu la. Ndax lan? Suñu delsoo mu jëriñ ñu. Kon mbokk yi, ñun ñi nga xam ne ñoo ngi fi te kenn xamul kañ la, kenn xamul ngoon la, kenn xamul suba la rek, waaye nañ fas yéene teg suñ tànk bi ci lu neex Yàlla. Ndax kat nit bu faatoo, bokk na ci lay dalal xel ñim bàyyi mooy rek waaye bi muy faatu ñu gis ne jour boobu kat da ko nekkoon ci lu neex Yàlla. Moo xam dana wutal ak njabootam, wala da doon sëy nekk ci biir këram, wala da doon jokk mbokk, wala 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 xeet yooyu demee yu bari yëpp, bu ci nit ki faatoo des na am yaakaar ci moom. Kon yal nañu Yàlla defal tawfiixu saa bu ñuy faatu ñu faatu ci ngëm Yàlla, waaye ñu faatu ci lu neex Yàlla, te Yàlla na yéex. Mbokk yi, kon guddi gu barkeel gi ngi noonu, guddi njëriñ a ngi noonu. Nañ fexe si yéene ba gaal gi di koor, nga xam ne yaatu na yaatu goo xam ne kenn mënu ko feesal. Ñu fas yéene yeb si suñuy bagaas yu yiw, yeb si suñuy tiyaaba, yeb si suñuy yu baax, ndax mu yóbbaaleel ñu ko. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Mu mel ni kon tamit ci biir weeru koor amaan na beneen farata buñ jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy zakatul fitri. Mbokk yi, zakatul fitri, asakay muurum koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jullit bi saa bu wooree ba koor gi jeex, suñ Borom day jël koor gi aj ko ci diggante asamaan ak suuf. Fekk génnewut asakay muurum koor, koor googu neen suñ Borom du ko aj. Kon nga déggee ci ne kon tamit loolu rek ngëneel la ñeel jullit bi. Waaye soo xoolee Cosaan li mooy sabab bi tax suñ Borom farataal ci ñun asakay muurum koor. War a xam ne kon suñ Borom daal bëgg na suñuy diggante ñuy dimbalante suñ kemtalay kàttan ci biir koor gi, waaye su koor gi jàll tamit ñuy dimbalante. Mu mel ni kon asakay muurum koor, comme ni ko borom xam-xam yi waxee, rawatina tey, rawatina ren, afwan, rawatina ren, bokk ci ñi nga xam ne sëñ Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne bokk ci ñi ñuy saytu at mu nekk asakay muurum koor gi ni muy toxoo di dem ci beneen place. Ren ji dafa mel ni nam ko xayma woon rek noonu la ko xaymaatee, mooy 2 kilos 500, te na doon li ëpp ci waa réew mi la ñuy dundee. Réew mi di Sénégal nag, ak na liñ ci lekk ci ceeb moom, jàpp naa ne amul benn ñam wuñ ko lekk. Li gën nag mooy nga génne ko ci aw ñam, waaye bu ko génnee tamit ci xaalis tamit dagan na. Kon mu mel ni 2 kilos 500, doo ko xoolee ba bu ne day nekk 1000 francs. Waaye ki nga xam ne moo ko war a génnee mooy ki nga xam ne moo moom këram ak ñim yilif ñëpp, donte ay yaruwaay la nekk, yaruwaay la yor, wala ay mbindaan la yor, wala njabootam, soxnaam ak i doomam, ñëpp moo leen war a génneel. Waaye ñooñu ñëpp nag, ku ko ci mën a génneel sa bopp tamit, suba moom wàcc ko. Doom ji su ne: "Papa, man maa koy génneel sama bopp tey, am naa 1000 francs bu ma génnee, wala am naa 2 kilo liibar bu ma génnee," su boobaa loolu daf koy wàcc. Jabar ci kazalika, mbindaan bi kazalika. Kon ñooñu ñëpp, ku ko ci génneel sa bopp baax na, waaye ñooñu ñëpp tamit, ku ko ci génnewul, sa ki yor sa dund moo la ko war a génneel, incha Allah rabbi. Mbokk yi, moom amaat gannaaw su loolu jeexee nag, su weer yi feeñee, suñ Borom sunnaal ci ñun nañu bu ñu xëyee nañu julli. Mbokk yi tamit, foofu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na lekk heure bu xëyee. Moo tax mu ne: qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxruju yowma alfitri xatta yatma, wala yatma yowmul adha xatta yusalla. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta génn dem julli ji, julli korite, lu dul dafa lekk ba noppi. Waaye mosta lekk julli tabaski ndere daa julli ba pare. Kon korite sopp nañ ki wooroon su xëyee mu dog kooram gi, mu lekk dara ba li muy julli ji. Waaye tabaski tamit sopp nañ mu bañ a lekk ba julli ji ba ñëw doog a lekk. Ak loo lekk tamit baax na, waaye tàmm nañ ci nag ki am tabaski mu dogee kooram googu nañ ci reesu gàttam woowu neen. Julli gi tamit, xam ngeen ne julli mbooloo fu mu am rek dabe da ci am. Su waxee mbokk mi nga xam ne dafa ñëw war a dabe, na fay liñ ko rawee rek, bu fekkee xam na ko. Bu fekkee xam na liñ ko rawee rek, na ko fay. Ba mel ni julli tabaski wala ko yépp, lu ci ne ñaar rakk la, lu ci ne ñaar rakk la. Rakk mu njëkk bi juróom-ñaari kabar la, boo ci boolee kabar xarmal gi. Rakkab ñaareel ba juróom benn kabar la, boo ci boolee kabar jóguwaay bi. Kon loolu bu la rawee rek, war nga xam ne kon benn rakka moom rek moom nga ci war a fay, te benn rakka bu njëkk ba la. Kon su la rawee, soo ñëwee bu ilimaan sëlmalee, da ngay jóg taxaw, nga jàng Faatiha akub saar, biral ko nag. Waaye bala ngay jàng Faatiha akub saar nag, fexeel kabar juróom-ñaari kabar. Waaye foofu neen tamit dafa am tuuti sew sew bu fi nekk, ndax yow soo kabaree juróom-ñaari kabar, te yow kabaroon nga kabar gu njëkk ga sax kabar xarmal gi nga bokk ci julli gi, kon loolu day ëpp benn kabar. Kon soo jógee taxaw foofu, juróom benn kabar nga war a kabar, ndax am nga benn ca imam ba. Kon soo jógee kabar juróom benn kabar, am na ñu ne déedéet, soo ñëwee rek defal juróom-ñaari kabar, ndax kabar googu neen bokkut ci ràkk boobu nen. Kabar bu nen dalaa boole ci julli ga. Kon ñaar yi ba ci def rek baax na. Waaye ala kulli haal nga bañ a nga jóg rek jékki-jékki rek jàng faatiha saar bañ a kabar, soo baa loolu moom sa julli gi day yàqu. Su fekkee tamit barab bi ñu koy jullee ci jumaa la, sopp nañ ko ba ñëwee nga julli ñaar rakk. Lépp lu war jumaa ji rek sopp nañ, su fekkee foofu lañ ko jullee, sopp nañ nga def ñaar rakk, mooy tahiyatul masjid. Su fekkee nag barab bi ñu koy jullee du jàkk, comme na ko Yonent bi doon defee sallallahu alayhi wa sallam, day génn ca dëkk ba, ñu defar ko ba mu set, julli de dajee fa ñu julli. Ba léegi am ñuy roy loolu leen. Soo demee ci biir réew mi, am na ñoo xam ne jullikaay lañ defar. Jullikaay boobu neen ñaari feete dong lañ cay julli. Am ñoo xam ne dañuy génn dëkk bi, dem ba ca gannaaw dëkk ba, xool genn garab di fa julli. Yooyu yëpp ñu ngi dabu rek ni nga xam ne noonu la ko doon yonent bi di defee, incha Allah rabbi. Kon mu mel ni Cheikh Malick, tey waxtaan yi du mën a yàgg, ndax waxtaanu soññe la rek ak fàttali, comme niñ ko waxoon ci njëlbeen ga, di siyaare ñëpp, tey balu ñëpp xaq, tey baal ñëpp xaq, di ñaan suñ borom bool ñu baal xaq. Kooru ren gii Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu koor. Lépp luñ ci jaamu, Yàlla na saabaram nangul ñu ko. Ñi fi faatu, di ko dalee ci doomu Aadama alayhi salaatu wasalaam ba ki faatu tey, Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp, ñu góor ña ak ñu jigéen ña, ñu mag ña ak ñu ndaw ña. Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te woyofal suuf seen kaw te xare leen ajana. Njaboot yiñ fi bàyyi, suñu borom tënk leen ci siraatal mustaqima, waaye defal leen ndimbal, defal leen wërsëg wuñ mën a jaamoo Yàlla. Waaye duñu fàtte benn yoon sëñ Ibrahima mii nga xam ne moo àntoog ñun ci wàllu technicien bi ba fu kàddu gu mën a yegg mu yeggale ko fa. Ñu ngi koy niitu, di ko sant te di ko ziyaare. Jàmbaar la, ku am passif la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg jàmm la, koo xam ne lim yéene boppam la yéene mbokki jullit yépp. Moo waral muy bàyyi temps di defar wax ji, di ko poste ci àdduna bi ngir jullit yépp man koo jariñoo. Kon ñu ngi koy sant te di ko gërëm, di wax rek ñu ngi leen di jox dig daje ba déwén ak jàmm. Yal na Yàlla boole ñi ci ñuy xaaj bi jëm déwén bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi baalu baram xam-xam yi yëpp, di baalu dongi.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26.
Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.